Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, Serigne Hamsatou Leye, noo ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci Hurrasul Irada. Xasida gi mi ngi ci fulkul qur'ani yu fa nga koy fekk. Boo demee ci fulkul qur'ani yu fa ngay fekk xasida gi. Sëriñ bi da ciy wax xiiwal yi ko Yàlla defal ngir sant ko. Bari na ñoo xam ne dañoo yaakaar ne Sëriñ Tuuba li muy wax ne Yàlla defal na ko ko day bàkku, waaye déedéet. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bu la Yàlla defalee xiiwal, bokk na ci cant ak xiiwal ga nga tudd ko. Alif lam mim zalikal kitaabu moom la jël tëgg ci way yi, wax ci lu ko Yàlla defal, wax ci itam li ko may Yàlla defal ko loolu. Xam nga dañoo wax ne al ulamaau warasatul anbiya wal anbiyaau lam yuwarisu dinaran wala dirhaman walakin warasul ilma. Mu ne awrasanil kitaaba rabbi laa u fadlan wala ilaha illallahu. Yàlla mi sama boroom donale na ma téere bi di alquran, ci ngëneelam la ko def nag, te amul benn buur bu dul Yàlla. Mu jël laam gi ne laqiyani bi zikrihil baaxil xadim abdan la u walin nabi xayra xadim. Sama boroom day daje na daj defal na ma daje naa man ci biir téeréem bi, moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji des te des gi du jeex, te mooy aji jiitu ca jiitu ja amul tàmbaleekaay. Ma doon ab jaamam, abdan la u wali nabi xayra xadim, ma doon ab jaamam ba noppi nekk di ngën ji kuy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullahi wa xadimu rasulihi. Mallakanil kitaaba rabbuna alkarim wa innani alayhi bi shukri arum. Mu ne Yàlla moomale na ma alquran, moom Yàlla mi nga xam ne mooy aji tedd ja, man itam maa ngi koy sant ci moomale googu nga xam ne moom la ma moomale alquran, maa ngi ci sàkku ak cant ko. Mu ne sakaa u aqli saara mislal wahyi wa kaana lii bima yasurrul muhyi. Loolu mooy ilmu laduniya bi nga xam ne moom laa doon leeral sama mbokk mi di Baye Serigne Daara démb, di ko xamal ne xam-xam bu nekkul ci ay feggu li koy maye mu ngi nekk ci biir xam-xam bi nekk ci feggu. Ku feggal xam-xam bi ci biir feggu yi doo mën a jot ci xam-xamam mbakkar feggu bi nga xam ne nekkul ci biir feggu yi. Ilmu ladunni yi mooy xam-xam bu nekkul ci diggante ñaari feggu, waaye xam-xam boobu di xam-xamab mbakkar feggu nga xam ne nekkul ci biir ñaari feggu yi. Soo xamul xam-xam bi ci diggante ñaari feggu yi te jëfe ko ngir Yàlla, xam-xamam mbakkar feggu boobu nekkul ci biir ñaari feggu yi doo ko am. Dafa war a leer. Mu ne nag ñaw xelam moom Serigne Touba daa mujj mel ni wax yu, maanaam lépp lu mu wax rek day dëppoog alxuraan. Loolu mooy sama ñaw xel Daa mujj mel ni wax yu. Waaye waxul ne dañ may wax yu de, waxul ne Jibril day wàcc di wax ak man, dane sama ñaw ak xel gi daa mujj mu ñaw ba mel ni wax yu, mooy lu ma wax rek day dëppoog wayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kaana lii bi ma yasurul muhyi, lépp loo xam ne lii nekkal na ma rek dafa nekk loo xam ne day dégloo Yàlla mi borom mbindeef yi tey dundal. Mu ne axfaaliyal baaxil xadiimu sirra yakfi xayaatiyal ada wa sharra. Yàlla mu njiitu mi te jiitum gi amul tàmbaleekaay te mu des fi te des gi amul yemukaay, làqal na ma secret te secret boobee mooy fegal sama dundu gépp ay lor, mooy fegal sama dundu gépp aw ay. Lastu ashukku abadan fi kawni jaaran liman akramani fil kawni. Nee na moom day amul sikki sàkka fàwwu ci ne moom aji nekk la di dëkk Yàlla mi nga xam ne moo ko teral fii ci biir àddina, giir gi dundam kenn mënut ko teddadil. Kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu lahu walillahi bi sakkantu. Mu daldi wax ne sama téere borom bi day nekkal na ma, waaye man itam nekkal naa ko, te itam dëkk naa ci biir téere boobu di ko jëfe ngir jëme Yàlla, walillahi bi sakkantu. Ana la ni laa ubbi ma lam yakun qatu li xayriya wa xaada li yakun. Ana la ni laa bihi ma lam yakun qatu li xayri wa xaada li yakun. Mu ne ana la ni laa bihi ma lam yakuni, Yàlla may na ma ci daraje alquran loo xam ne musta nekk xattu mukk li xayri ya ñeel keneen ku dul man, waxaada li yakun, te may na ma kun. May na ma kun nag moo di lu ma tàllal samay loxo ñaan ko rek loola day am. Borom lijaaba mooy borom kun, ndax borom kun mooy wax kun mu kaana, waaye kekk ci maqaamaam soo ne Yàlla li yakun kasa loola kaana rek yaa ngi kun, te loolu am nañu ko Yàlla mayoon sax ci saaba yi. Li yaquudu lil jinaanil akramu maalam yanal ufil baraya arimu. Yàlla suñu boroom dina ma wommatal ba aljanna, moom mi di aji tedd ji, loo xam ne mbindeef yi yépp kenn amu ko ci. Kitaabati rabbi, mu ne kitaabu rabbi innakal kitaabu wa fiika xaala zalikal kitaabu. Sama téere borom bi yow yaa di téere bi, te itam ci yow la Yàlla waxe ne zalikal kitaabu la rayba fii hudan lil muttaqin. Mu daal di wéy nag ni tashtaaxu lil jinaanu wal xuuru nijaal bika waqat taway taaniyal majaal. Nee na jigéen ñi àjjana yu taar ya dañu ngi yàkkamti ma gis. Te itam lemal nga mam lef. Is fil bidayaati xawfu zanbi yasjiru um wa fi nihayaati ijlal jalaati. Maanaam junni maqaamaat yooyu ma doon jàngale mooy tawayta lil majaal, tawayta anniyal majaal, lemal nga mam lef jaaruma ci. Mu ne axfayta lii sirran yakunu sastitaar yaa xayra sikrin Kuntali bila sitaar, yow alquran nëbbal nga ma secret boo xam ne secret booba day nëbbu ba faw. Yow ngeen ji téere nekkal nga ma ci lu dul ak nëbbu. Kuntali bila sitaar bara ani mimma yasuu llaau bika wala ilaha illa laahu. Mu ne ko Yàlla suñu borom day setal na ma ci lépp lu di ñaaw téef, waaye nag mi ngi ma setale ci yow alquran, te Yàlla rek kay buur, ku dul Yàlla du buur. Awrasanil kitaaba rabbi laa u fadlan wala ilaha illa laa u bara ani mimma yasuu laa u bika wala ilaha illa laa u. Fële laa ilaha illa laa la ko déparé, laa allahu laa ilaha illa laa la ko déparé, allahu laa ilaha illa laa la ko tëjee. Yooyu nag yeneen i mbir la, waaye xasida yi daal xam naa ne jàng ko moom, jàng ko rek doy na, waaye wax secret yi ci nekk moom dañ koy tere, dañ koy tere. Waaye mi ngi déparé ci allahu laa ilaha illa laa, tëje ko allahu laa ilaha illa laa. Ñaari baat yooyu mooy mu ci gën a yitteel. Xëy na ku ko toppoon gis ca leneen, waaye nag du lépp la xam manees koo wax. Waaye daal noonu la Sëñ Tuubaa leeralee alif laam miim zalikal kitaab, wax ci may ko Yàlla may. Loolu mooy xasida gi nga xam ne moom la Sëriñ Amsa dugaloon démb. Waaye kenn ku nekk ci nun fi sa xam Yàlla yem fa ngay firi xasida gi. Kenn ku nekk ci nun fi sa xam Yàlla yem fa ngay firi xasida gi. Poids yi nit ñi am ci seen boroom ci xam gi it yaa ngi koy xame ci bu ñuy nettali waxi mag ñi. Maanaam am na koo xam ne bu Sëriñ Tuubaa waxee ne liya yaquudu lil jinaanil akramu maalam yanal u fil baraya arimu, day naan ëpp tëlle wële wële wële, day rëy ci moom. Waaw, li tax muy rëy ci moom mooy Sëriñ Tuubaa mii nee na Yàlla ci boppam jox na ko loo xam ne musu ko jox mbindeef. Boo demee àjjana nga xam ne Yàlla bari le. Àjjana ya ku nekk ak sa àjjana la la fa Yàlla jox joxul ko kenn, Yàlla bari le. Waaye nag ndeysaan nit ñi xamuñu ne Yàlla bari le. Foofu la problème bi ne. Waaw, foofu la problème bi ne. Maanaam nit ñi dañoo xamul ne Yàlla moo bari le. Du ma dem sax àjjana, nañ ñëw fii ci àddina rek. Mboolem yéen ñi ci groupe bi di ma déglu, kenn ku ci nekk mbubb mi nga sol Yàlla jox ko kenn, yow dong yow la ko jox. Mbubb mi nga sol nii, maanaam saa mbubb mi ma ñëw sol ko nii, Yàlla man kott la ko jox, joxu ko keneen. Mbubb mi ma sol nii, am sa lay selu ko, Cheikh Diop selu ko, Sëñ Alaaji Jaañ selu ko, Baye Cheikh Lo selu ko. Kër gii ma dëkk mu tiim ma, man la ko Yàlla jox, joxu ko kenn kenn kenn. Ndax gis ngeen lu Yàlla jox nit jox ko keneen? Amut. Waaye riire nag suñu boroom moo tax baat yooyu bu ko mag ñi waxee mu ëlëm ñu xamul Yàlla ñi. Waaw, doon gi ma doon Cheikh gi Yàlla joxu ko keneen. Sëñ Bamba doon gi mu doon Sëñ Bamba Yàlla joxu ko keneen. Man gisuma lu Yàlla sédd nit sédd ko keneen. Kenn ku nekk lim ko jox da ko ko jox, jox keneen leneen dese lu ne gàññ. Waaye loolu nag ndeysaan nit ñi dañ koo xamut. Loolu mooy problème bi. Bala ñoo xam Yàlla dañoo dem aljanna. Buñ demee aljanna, Yàlla li tax mu ne aljanna kenn du seeti sa moroom ca këram, waaye ajjuma buy daan am ci àddina bu waxtu wa jotee da ngeen daje ci genn ak tefes gisante fa. Looloo tax aljanna li muy rëy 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 ak mboolooy àddina yi dem àjjana li ñuy bari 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 bari, Yawmal xiyaam lenn lu Yàlla jox nit jox ko keneen amu fa. Ku nekk la la Yàlla jox man ngaa taxaw dóor ci kaamil ne billahi wallahi wa taalahi lii man kott la ko Yàlla jox, joxu ko kenn. Ak ka bari loo xam ne nit mën naa taxaw yëkkati loxoom ne lii man dong la ko Yàlla jox, joxu ko keneen. Man gisuma sax lenn lu Yàlla jox nit jox ko keneen. Waaye nag boo ko waxee ab salafiste day rëy ci moom. Waaye man daal gisuma lu Yàlla jox nit jox ko keneen. Déedéet. Waa Sénégal ba ñu daj di 17 million, boo leen dajale woon déglu seeni kàddu kenn par kenn ba mu jeex, koo ca déggaat xam ne kii diw la. Lu tax loolu? Lu tax loolu? Kenn ku nekk baat bi la Yàlla jox, say galani baat joxu ko keneen. Boo déggee Abdou Diouf muy wax nga nekk ko Abdou Diouf la, nga nekk Macky Sall di wax, ah kooku de Macky Sall la, waaye la ma jeex na, li Yàlla jox Abdou Diouf jox ko Macky Sall. Ba Abdoulaye Wade di wax, ah kooku de Abdoulaye Wade day wax, ah lu tax baat bi Yàlla jox Abdoulaye Wade jox ko Macky Sall? Boo déggee Cheikh gi d'accord Cheikh gi Gadigal lay wax, ah waaw lu tax baat bi Cheikh gi Gadigal yoon joxu ko Alaaji Jaañ? Man gisuma ci àddina lu Yàlla jox nit jox ko keneen. Ak lim ñu koy réel réel, man damaa xool àddina ba mu daj gisuma fi lenn lu Yàlla jox nit jox ko keneen. Suñu rëddi baaraam yii Yàlla lañu ko séddale benn par benn, balaa qadirina ala an nusawiya banaana. Suñu rëddi baaraam yii Yàlla daf ñu ko jox kenn par kenn, kenn ku nekk sa empreinte yow dong ko am. Ndax man empreinte yi ma Yàlla jox ma mën a waat ci Yàlla ne Yàlla man dong la ko jox. Mën naa ci waxee ne kon Alaaji Jaañ moom amut ay empreinte, ndax empreinte yi Yàlla doon joxe man la ko jox. Déedéet, Yàlla daf maa jox sama rëddi baaram, jox ko rëddi baaraamam. Yàlla joxut kenn lenn jox ko keneen. Lu Yàlla jox nit kooku kott la ko jox. Tur yi nag mën naa niroo, waaye jëmm yi luñ niroo niroo am lu Yàlla warale ci jëmm yi. Kaddu yi luñ niroo niroo am lu Yàlla warale ci kaddu yi. Am na yoo xam ne bu ma toogoon di ko wax dinaa ko wax fii ba 24 heures di ko wax ci lu Yàlla jox nit ñi par kenn te joxu ko keneen. Ak ka bari. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.